Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu baax leen siyaar kër Xaadim Heure ñëwaat ak yéen leen defal benn vidéo. Tey damaa ñëw ak yéen ci Xender, mooy Xandel. Ñëw yéen ci benn lu am solo loo xamante ni avantage la ci yéen. Defal naa ci nag ay vidéo pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a télécharger vidéo ci li nga xamante ne mooy Facebook ak Instagram ak Twitter ak TikTok. Mais defal naa ci benn vidéo ci Xandel ni nga koy defee. Lien bi nag, lien vidéo bi mu ngi ci description bi. Ah, tey damaa ñëw yéen son ak vidéo nga bëgg koo def son. Loolu laa ñëw yéen, vidéo nga def ko, nga bëgg koo def son. Jarul ngay télécharger yenn application yu bari yi, déedéet. Da nga ñëw Xender. Xender moom defe naa ne moom gars yëpp am nañ ko. Ah waaw, léegi da nga ñëw vers MP nga ñëw. Voilà, léegi boo duggee vers MP, da ngay sélectionné benn vidéo, mooy sélectionné benn vidéo. Léegi boo sélectionné benn vidéo, ko vidéo bi nekk nii rek, nga sélectionné ko. Voilà, nga xaar tuuti mu ñëw. Gis nga day nekk ci lu gaaw.
Lépp lu am Yàlla.
Gis nga loolu vidéo la, n'est-ce pas? Moo nekk noonu, da ngay sélectionné fii rek, nga gis, nga xool vidéo yi yëpp ay vidéo la. Voilà, gis nga kon vidéo bi nii. Voilà.
Mën ngaa def.
Waaw, dafa nekk lu gaaw quoi, moo gën a yomb yenn yi nga xamante ni day am complication. Bu ko defee ngeen partage vidéo bi te ngeen abonné te ngeen bës like bi mooy seen bi. Waaw, voilà, ngeen partage vidéo bi. Tey wax na nag, képp koo xamante ni am nga laaj, mën nga ko laaj ci vidéo yi nga xamante ni dugal nañ ko ci commentaire bi, mais en wolof lay doon nag, ndax ñuy jàngal ci wolof lañ koy wax. Bul fàttee abonné te bës notification, mooy tax vidéo bu dugal nga mën cee jot, te bës like bi mooy seen.